Mooy bis bi Cheikh Ahmadou Bamba ridwanullahi taala alayhi ñibb seewoon Touba te dénkoon ko doomam jëm wóolu taalibeem ba di Cheikh Mouhamadul Moustapha. Bis bi Baye Ahmadou Makhtar ànd ak njabootu Daaru Xuddoos gi yépp ak ñi mbokkal Sëñ Touba yépp di ko fàttali ndigal li mi ngi koy yeesluwaat ci kilifaam di Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaan sun borom yàggal ko fi te naal yi mu sembu ngir liggéeyal ko Cheikh Ahmadou Bamba ci yoonam wii, ci dëkkam bii, ci lislaam, mu àggale ko ci sago te ànd ko njaboot gi yépp ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi. Sëriñ bi nee na mi ngi ànd ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha gi nga xam ni njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dafay tabbi ci biir, di yëkkati kàddoom di woote bis bu mag, bisub lislaam, di bis bii Cheikh Ahmadou Bamba dellu see woon Touba te joxoon ndigal la Cheikh Mouhamadul Moustapha. Dafa dellu siwaat nag ren, mi ngi war a daje ak 18 fan ci weeru août, di bisub alxames, dëppook 20 fan ci weeru muharram bii ñu nekk nii. Màggal gi nag ñu koy defee ci Touba gépp, fépp fu murit nekk itam màggal gi àgg na fa, waaye cëslaay li ak dàttub garab bi fii la ci Daarul Xuddoos, law ba àgg fépp nag. Ci biir ñooñu mi ngi ko ànd ak Serigne Cheikh Mbacke Madina. Buñ ko tuddee ci biir kër Cheikh Mamadul Moustapha, toftal ca Serigne Abdourahman ak Serigne Cheikh Aliou Mbacke, dana mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp. Bu ñu tuddee itam Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke bu moom Serigne Mbacke Mouhamad, dana mën a yóbbaale sët yi ak sëtaat yëpp. Mi ngi soññi mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoom la bokkal Serigne Touba, di soññi mboolem ñi mbokkal Maam Maaram Mbacke, li ko tàmbalee ci kër Maam Mor Jaara ba wàcc ba ci kër maam Cheikh Anta. Di soññi itam kër Cheikh Mouhamadul Moustapha, wàcc ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada. Mi ngi soññi itam tey fàttali ñëpp ñi jabootoo ci sëñ bi, li tàmbalee ci soxna Fatija Mbakke ba ci soxna May Muunatu Mbakke Laylatul Xadar. Di soññi mboolem seex yi aju ci yoonu murit, bàyyiwul kenn, li ko tàmbalee ci sëriñ Adama Gueye ba ci kër sëriñ Aïssa Dieng. Rawatina nag mboolem cheikh yi nga xam ni dañoo aju fii ci kër gi di Daaru Xuddoos, kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññi, di ci soññ réew mi yëpp, di ci soññ turuxu suuf yi nekk ci biir réew mi yëpp ak seenu njaboot. Fàttewul itam njiitul réew mi ngir cër bi mu am fii ci Daaru Xuddoos, am ko ci moom sëriñ bi, am ko ci réew mi ak mboolem ñi koy jàppale ci ab liggéeyam, rawatina ñi gën a jege fii ci région de Diourbel ak département Mbacké Bawol bi. Mi ngi soññee ci njàngum alquranul karim, ñu yaatal ko te sellal ko te def ko addee Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasuli yi, teg ca lu ñu mën ci xasaayidu Cheikh al Xadim yi ak lépp loo xamante ni loolu demee ni askar, salaatu ala nabi ak yu baax yooyu yépp, lu ci waay man nga def ko te sellal ko tam bari tañ jox ko addee Cheikhuna Abdullahi wa Xadimu Rasulihi. Bis bi moom boroom ci boppam moo waxoon ni Tuubaa gii fi lay mujj ci dundam. Te bi nga xamante ni loola jege si na, mu dénk ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha, mu defal ko ko nam ko ko dénke woon. Moo waxal boppam ni: akramani rabbi bila xuruji badani min watani li nafi ahlil mudduni. Akramani bila xuruji badani min watani li nafi ahlil mudduni. Sun borom daf ma terale man Xaadim Rasul, du ma sama yaram du génn sama kër, sama kër lay mujj, mi ngi fii ci jumaa ji, ci këram gi, ci penku jumaa ji. Te it nee na loolu su amee li nafi ahlil mudduni, njariñ le loo xam ne dana law ba téq àdduna bépp ëllëg. Képp ku am njariñ, delsi gii ma delsi Tuubaa nekk sama kër moo lay jariñ, te foo mën a nekk njariñ loolu dana la fa fekk. Loolu nag ci loxob ku tedd, ku mu yar, ku mu defar ba wóolu ko ci kanamam, wóolu ko ci ginnaawam, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, ci loxoom la ko tegoon. Sëriñ Modou Moustapha it lépp lu Sëriñ Touba bëggoon, nam ko bëggee woon, defe nag ko ba def ci lu kawe njort. Kon yàlla nañ ko yàlla fayal. Guddi la goo xam ne képp ku fa fanaan di nga set ci ay bàkkaar ba mel ni bis ba nga ganee woon àdduna, te loolu Cheikh Mouhamadul Moustapha moo nu ko leeral. Loolu nag ci jamono jii nga xam ne bàkkaar dafa yomb, tilim tilim dafa yomb, boo gisee foo xam ne genn guddi mën nga fa fóotoo ba set wecc, defe naa ne buñ la fa woowuloon sax war ngaa góorgóorlu, war ngaa sol saw dàll dem daw ngir jéem a fanaani ca dëkk boobee ci guddi googee.
Ñoo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi te wér. Di yëkkati suñu kàddu ci turu njaboot gi. Turu njaboot gi nag suñ ko waxee mooy li tàmbalee fii ci ëttub Cheikh Mouhamadul Moustapha Al Karim ba àgg ci ëttam bee di ëttu Cheikh Mouhamadul Amin.
Te Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Mbacke Madina jiitu ci, suñ ko waxee waxaale nañ ñëpp, ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ni mooy sa jëwriñ nekkale fa ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Daanaka sëñ Modou Bara li mu wax mat na, matale na, waaye nag ndigal dafa mënul ñàkk ñu jëfee ko. Kàddu yi soññee rek ak kàddu yi yëgle ci bis bu sell bi nga xam ni bokk na, wala mën naa ni mooy bis bi nga xam ni moo gënal ku tedd ki ci bisam yi, ndax moo ko ñaan Yàlla suñ boroom. Cheikh Modou Moustapha Al Karim mi nga xam ni moo ko jëkk a woote, lam ca wax ñëpp dégg nañ ko. Képp koo xam ne ñëw nga fanaan fii màggal ko ni nga xam ni ni la ko sëriñ bi santaane, di nga set wecc ci ay bakkaar ba mel ni bis bi nga gënee àddina. Tawfeex jooju ak ndimbal loolu nag war na fu ab jullit nekk, fu ab taalibe nekk, nga bàyyi say itte, bàyyi soxla ya, ñëw ànd ak sëriñ bi ba mu amee ko ni mu ko bëggee. Moo tax ci turu suñu kilifa yooyu ñuy soññi njaboot gi, waa kër gi, taalibe yi, cheikh yi, ñëpp àndandoo gën koo fonk, gën koo yaatal ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Njaboot gépp nag ànd di bëgg tey ñaan Yàlla suñu boroom bàyyi Ahmadul Maxtaar mi, suñu boroom bàyyi ko fi te may ko ak wér ba liggéeyu bi nga xam ni Yàlla dogal na mu teg ko ci loxoom, mu àggale ko foo xam ne sax kawe na njort bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam.
Noo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu mboolem taalibe yi Sëriñ Tuubaa yëpp, ci turu mboolem umma islamiya bi yëpp, rawatina tarixa suufiya yi ñu bokkal réew mi, ci bis bu rëy bii nga xamante ne ni bisub lislaam la, di bis boo xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Moustapha moo waxoon ni juboo na ak boroomam ci képp ku fi fanaan, boo xëyee da nga mel ni liir buy door a juddu ci set wecc ci bàkkaar. Sëñ Modou moom moo waxoon ni yitte ju jar bañ a fanaan si Tuuba guddi isrina Muharram, sun borom sàkku ko. Cheikh Mouhamadul Moustapha moom moo waxoon ni ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma paase ko te ñëw. Moo waxoon ni it ku yor loo ma war a jox te dend ak koo xamante ne ni daa amul lum ñëwee, jox ko te ngeen ànd ñëw, róoyi laa bëgg ñu fanaan si Tuuba. Moom moo waxoon ni guddi goog yii ñooñee àndoon ak sëriñ bi doon ko gunge si, saa yu bis bi delsee fii la ñuy fanaan, ku fi fanaan ak ñoom sun borom jéggal la say bàkkaar. Kon noo ngi woo mboolem taalibe yëpp. Sun borom moo warlul ci boppam ni su ngeen ma dee tudd danaa leen fàttaliku, faskuruni askurukum. Sun borom moo wax ni su ngeen ma woo ma wuyu leen, bis bisum ñaan la, ad'uuni astajib lakum. Sun borom moo wax ni li feeg yéen a ngi jéggalu duma leen buggal, wa kaana Allahu li yu'asibahum wa hum yastaxfiruna. Sun borom moo wax ni bu ngeen santee ma dolli leen, la in sakkartum la asidannakum. Loolu lépp bis bi ëmb na ko. Moo tax ñoo ngi woo taalibe Sëñ Tuubaa yépp ci bisub xéewal bi. Waaye ci jàng alxuraan nag lañ leen di woo, ak jàngum xasida, ak istixfaar, salaatu ala nabi, togg aw ñam joxe ko te jublu ca sun borom def ci yërmande, fekki bokk yépp fañ nekk ca barsàqul muhammadiya. Danañ ko amal itam ci jumaa ji na ko Cheikh Mouhamadul Moustapha daan defee, ndax foofa la tàmbale woon liggéey ba, muy jàngum alxuraan ca biir barab ba ak ci biir oromu jumaa ji ba ngoon ñu xatmu ko. Loolu itam ñu ngi ciy woo mboolem bokk yëpp. Guddi gi itam ñu ngi ciy woo bokk yëpp ca penkub jumaa ja ak fépp ci dëkk bi rek lañ koy defe. Ñoo ngi woo daal mboolem jullit ñëpp ci yiwu rëy wi nga xamante ne ni moom la suñ borom dëxëñ ci bis bu màgg bii nga xamante ne ni amuñu bis bu ko gën a rëy. Te it la Sëriñ Cheikh Mbacke waxoon rek ni képp koo xamante ne ni kañaan muurut sa bëti xol, Nga xam ne bisub Sëñ Tuubaa bi moo gën a yeyoo màggal ci beneen bis bu dul moom. Kon noo ngi woo ñëpp. Danañ ci amal itam am bale moo xamante ni 12 fan ci weeru ut di ajjuma lañ ci woo mboolem taalibe yëpp ñu setal dëkk bi ngir teeroo ko gan ñooñi. Sëñ Moussa daa waxoon ni képp ko fi setal luy tolloog tàggum piccum perantaan, suñ borom dana far say bàkkaar, ndax nee na ñooñu ñëpp dañu fanaan si te daa bëgg bu dëkk bi set, te moo ko tàmbali loon boppam. Booba sëñ Moustapha Gaye jëwriñi seex si nee na maa ngi ca jataay ba foofii kër sëñ Ablaat gi toog, nee na fa la sëñ Modou toog wax leen ko, nee lam jot a buub ci loxoom ci mbubbam la ko ëmb. Nee keroog ku ñuy wax sëñ Mor Sow for na fa ab duubal ba jox ko sëñ Moussa addiya. Kon ay bis la yoo xamante ni mi ngi dellusiwaat, ñu yéene ñëpp aw yiw di ko woote.
Ni ko sëriñ bi woote itam tax na ba màggal gi dafa law ba ci àdduna sépp, ndax danañ ko màggal ca Côte d'Ivoire, danañ ko màggal ca Mali, danañ ko màggal ca Italie ak mboolem dëkk yi nga xam ne yépp ay murit nekk nañ fa. Kon daal ñoo ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu fekkaloonu bis ba te tënkunu itam ba na sëriñ Mouhamadou Moustapha woote woon màggal gi, bëgg ñu màggale ko ni nu mane ko na defe ko na ba lam ca dige woon nu mën a daje ak loola.